Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiya wal mursalin. Mbokk bi nee na: est-ce que dagan na may Baay Faal soxna? Ndax dagan na jigéenu jullit sëy ak Baay Faal? Bon, Baay Faal ñaar la: koo xam ne daa tuddee boppam Baay Faal mais day julli, day woor, ak keneen koo xam ne moom mooy Baay Faal dëgg bi ci doctrine bi ak ci doxalin bi, mooy Baay Faal bu jàpp ni julli ak koor wàcc na ko, Baay Faal bu jàpp ni moom du julli du woor, comme ni ko seen xalif bi waxee, xalifu Baay Faal yi. Waaw, nee na bépp Baay Faal buy julli di woor, kooku du Baay Faal. Bu dee deuxième bi la, mooy Baay Faal bii nga xam ne du julli du woor, kooku yéefar la, te yéefar du dagan ñu mee ko soxna, ndax jullit ñëpp ñoo dëppoo ni ku dul julli, ku bàyyi julli bàyyi woor, jàpp di wàcc na ko, génn na diine lislaam, te ku génn diine lislaam du dagan ñu mee ko soxna. Yàlla nee na: wala tankixul mushrikiina xatta yuminu, bu leen seeg yéefar yi lu dul dañoo gëm Yàlla. Naam, comme loolu du dagan ci jigéenu jullit mu sëy ak Baay Faal, su ko defee def na lu xaraam. Du dagan ñu may jigéenu jullit ab Baay Faal bu dul julli du woor, précisé, ndax kooku ab yéefar la. Te du dagan tamit ñu suul ko ci bàmmeelu jullit ñi bu faatoo, te du dagan tamit ñu ñaanal ko bu faatoo. Yàlla nee na: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Ku faatu ci ñoom yéefar yi, te ku bàyyi julli bàyyi woor, jàpp di wàcc na ko, yéefar la. Mu ne ku ci faatu bu ko jullee, te bul topp néewam, te bul taxaw ci néewam, te bu ko ñaanal, te bu ko ñaanal. Naam, comme loolu dañ cee war a moytu. Ñu bari nag te ci Sénégal réer yóbbee na leen jël seen doom may ko Baay Faal boo xam ne dafa jàpp julle koor wàcc na ko. Loolu bakkaar bu mag a mag a mag la. Jigéenu jullit yu bari tey ñu ngi sëy ak ñu mel noonu. Bakkaar bu mag dafa mel ni kuy sëy koo xamante ni du jullit, kuy sëy koo xam dafa gëm ni Isaa doomu Yàlla la, wala di sëy koo xam ne, wala di sëy ab juif wala yu mel noonu, benn la. Ndax islaam ak dëppoo jullit ñëpp di ku bàyyi julli bàyyi wóor yéefar la. Yonent bi salaa sallam nee na: alahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. Yonent bi salaa sallam waxaat ni bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Yonent bi salaa sallam waxaat ni as-salaatu imaadu diin, julli mooy fondement wu diine, fondement boobu ku ko bàyyi yéefar nga. Te ponki lislaam ñaareel ba ca gën a mag moom mooy taxawal julli. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir, nañ xam ne jëruñ ko ci ñun, ndax ñoom kat moom réew mi, ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp ne réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa. Loola nag lu Sëriñ Tuubaa liggéeyal borom la ba may ko ko, dara mënatu ko dindi ci àdduna, dara mënu ko dindi ak ci àdduna. Du lañ ba àdduna tukki, tuuti nañ ci yàqu ko. Loo xam di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir, nañ xam ne jëruñ ko ci ñun, ndax ñoom kat moom réew mi, ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp ne réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa. Loola nag lu Sëriñ Tuubaa liggéeyal borom la ba may ko ko, dara mënatu ko dindi ci àdduna, dara mënu ko dindi ak ci àdduna. Du lañ ba àdduna tukki, tuuti nañ ci yàqu ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu defaat ay taxaw seetlu ci ngone si nga xam ni génnaan na di wax, di teg xel, di jaxase carte gi, di yëkkati boppam wala di jéem a ràcc jëmale ci booram, ba pare di ŋàññi ñeneen. Mu ngi dal ci kaw politiciens yi. Lu njëkk mooy ku mel ni man moom dama ab politique, te politique bi nga xam ne moom mooy politique Sénégal demeewu ma ko, parce que politique bi lépp lu ko lal dara lu dul démocratie ak libéralisme ak yu mel noonu, te loolu xam nañ lu ci islam wax. Waaye kii dafa fàtte ni ñoom mooy ñoom sëriñ seeg doomu sëriñ seeg sëtu sëriñ si wala sëtu sëriñ yi laay wax, ñoom ñoo gën a garaaw fuuf politiciens yi. Ñoom seen virus ñoom bu ñu yor di ko wàlle moo gën a bon fuuf bu politiciens yi. Ñoom virus bu ñu yor di ko wis nit ñi moom mooy virusu bokkaale, moom mooy virusu jël nit ñi maanaam yóbbu leen ci jaamu nit, ñu bàyyi jaamu Yàlla, maanaam bàyyi li nga xamante ne moom mooy kennal Yàlla, woon nit ñi ci seeni maam ak seeni baay, jël li nga xam ne moom mooy pouvoiru Yàlla daal di koy jox seeni maam. Fii la taxawoon ne réew mi ku fi falu maamam moo tax nga falu. Day kàcc, day bokkaale yu rëy. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla nee na waxal Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni mooy borom nguur, nguur moo koy jox ko ko neex, moo koy jëlee ka ca ka ko neex. Mu ñëw mu ne maamam ku falu moo la fal. Tey waxam boobu loolu la wund, ñëwaat ne réew mi maamam ko moom, di yeneeni kàcc, ndax réew mi maamam moomu ko. Réew mi réewu sénégalais yépp a ko bokk, réew bi Yàlla la. Tey Sénégal la ca dox as tuut ci économie ba nit ñi mun see jëriñu, amul lenn lu ci maamam def. Lépp bu dul président bi moo ñëw def, beneen président ñëw def, keneen ñëw def, mu xaw a tane. Waaye wax ma rek ci li nga xam ne mu ngi doxal réew mi, ci mu ngi doxal réew mi laa la wax, ci wàllu koom-koom ak lu li nga xam ne xaw na tuuti avancé ci Sénégal, amul lenn lu ci maamam participé. Bu dee ci côté diine rek la bëgg a wax, Ña def jaloore ci Sénégal ci mbirum diine, kenn xamul nu mu toll. Comme li may wax mooy, léeg-léeg nit dina diaboliser ay nit, dina wax benn wax, wax ji soo ko moytul nga xaw ko jox dëgg, fekk wax ji am na ab caay-caay bu nekk ci suuf. Xam nga boo déggee rek, wala nitu diine, ñu bari ci nitu diine yi wala ñu bari ñuy dund diine demeewuñu politiciens yi. Loolu ñoo ne la politiciens yi buñ ko yàq, buñ jar a xiiroo, mais ñoom ñoo indi xiiroo ci biir jullit ñi, ñoo indi ŋaayoo ci biir jullit ñi, ñoom ñoo gën a féewale jullit ñi. Ñoom mooy doomu sëriñ si ak sëtu sëriñ si. Naka la ñuy féewalee jullit ñi? Dañoo fekk Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu Yàlla bi muy alquran ak sunna te bu leen tàqalikoo. Ñoom ba ñu ñëwee buumu Yàlla boobu dañ cee tàqale nit ñi, dañoo ñëw woote ci seeni maam, woote ci seeni baay, woote ci ñuy jaamu seeni maam, woote ci ñuy màggal seeni maam, ba tàqale nit ñi ci buumu Yàlla boobu. Ñoom dañoo ñëw féewale xolu jullit ñi. Nu ñuy féewale xolu jullit ñi? Jullit ñi nga waroon, jullit ñi nga xam ne dañoo waroon tënku ci alquran ak sunna, dañoo ñëw féewale leen, ne leen bàyyi leen alquran ak sunna boobu, waaye topp leen suñu maam. Suñu maam mooy fale, suñu maam mooy waaja, waaw suñu maam de nangam nangam, lépp maamam la. Dina toog ba jeexal pour mu indi benn aaya, problème la. Bu waxee aaya sax amaa du ko mën a àggali. Wallahi politiciens yi lu ñu bon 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 bon, wallahi ñoo leen gën 100 000 yoon ñoom. Parce que politicien bi xëy na sa wàllu aduna, politicien buy njuuj njaaj sa aduna lay njuuj njaaj, sa alal lay njuuj njaaj, mais ñoom dañuy njuuj njaaj sa alal, njuuj njaaj sa pas-pas, dañuy sacrifier sa àllaaxira ñoom. Ñoom loo am jox leen ñoom. Politicien bi amul kenn ku am xaalis di jox président wala di jox politicien wala di jox benn opposant, loolu bëriwul. Loolu xëy na ci jamono jii lañ ko gis, ñenn ñi di ket ak yooyu. Mais ban tey ñoom ni nga xam ne noonu la ñuy récupérer adiya, jël adiya bi daf ko mbir boo xamante ni maanaam farata la, taalibe yi di leen jox, ñuy aldu kalpe seeni poos ba pare aldu kalpe seeni pas-pas, gëmloo leen yawmal qiyaam kat bu leen tiit bu leen ragal, sama maam moo leen di ramm. Génn na fii ne moom mii ngóor sii di wax, génn na fi ne suufu maamam boobu mooy suuf sa mu nekk, nee na suuf sa day ramm. Foo mënti deewee ba ñu la fa indee suul ak loo mënta am ci ay bàkkaar, buñ la fa suulee rek suuf si da lay ramm, maanaam da ngay dem aljanna. Muy beneen kàcc. Comme ñii mbonte bu ñu bon, virus bu ñu yor moo gën a grave foofu virusu politicien, parce que politicien du sacrifier sa àllaaxira. Politicien mbiru àdduna la xam, moom loolu la jàng, nu mu lay njuuj njaaja ci àdduna, loolu la xam, loolu lay appliquer. Politicien bi diggu la aljanna, politicien bi waxu la àllaaxira ni maamam moo la res, politicien bi waxu la di caabi aljanna moo ko yor, politicien bi waxu la ni boo demee bu ñu la suulaalee téere sàngam rek texe nga ak loo mënti am ci bàkkaar. Politicien bi waxu la loolu. Mais ñoom sa àllaaxira la ñuy sacrifier, sa diine la ñuy sacrifier, boole ci ni ñoom encore la ñuy jël ci sa alal, boo motu politicien sa du ko jël. Ñii la ñuy encaisser ci alal nit ñi, di leen nax ci seen turu maam, di leen nax ci seen turu diine. Ku mel nii kii lan la liggéey? Kii lan la liggéey? Waa ji kii la mooy liggéeyam? Xale bu ndaw jamono Ablaye Wade la commencé dugg ci njuuj njaaj bi, commencé jël ci hectare terrain yi. Fan yee passé ñu ngi koy tudd ci ay 9 hectares, coow li yëngu woon, ñu jékki-jékki nëpp nëppal ko. Lan la liggéey? Lan mooy métier mu xëy nekk milliardaire? Moo war na xas politiciens yi. Bu fekkee politiciens yi dañuy njuuj njaaj, défendre mu politiciens yi de, politiciens yi ñun xam nañ politique, ñoo xam nañ ko jarul ma ci wax, mais man moom moo ma yitteel tey. Bu fekkee politiciens yi dañuy njuuj njaaj, moom ay xaalisam fan la ko jëlee moom? Lii la ñuy wax raman nii bi daa yu xaawal sallat arab. Moom nu mu mel, maanaam nit ki na mu jikkowoo mu koy xasee ñeneen ñi, te moom ba moom mii di xas loolu ñeneen ñi, moom moo leen gën a garaaw foofu.
Moom li politiciens yi di naxaatee noonu lay naxaatee. Moom naka la nekkee milliardaire moom? Ban société la am? La la liggéey? Mais mu ngi nekkee milliardaire ci lënkaloo bu mu lënkaloo ak politiciens yi, lënkaloo bu mu lënkaloo ak Ablaye Wade, di deal ak Ablaye Wade, ci la nekkee milliardaire moom. Comme moom ci politiciens yooyu sax la bokk moom. Moom mii di wax ci politiciens yooyu muy moytuloo nit ñi, moom ci la bokk. Ba pare moom moo raw politiciens yi ñaar. Moom day lekk alal, day lekk alalu réew mi. Moom dafa bokk ci ñu lekk alalu réew mi, parce que jamonoy Ablaye Wade yenn ñu jaaji moom mu ngi ci, ci la bokk. Ba pare day lekkaat alal feneen, mooy ci turu diine. Comme moom muy aldu kalpe askan bi ñaari yoon, ñaari yoon ci politiciens yu muy àndal di lekk. Ba pare ci aldu kalpe bu muy aldu kalpe taalibe yi, di leen gëmloo dañoo war a joxe adiya, di leen gëmloo ni ñoom maanaam dañ ko war a jox parce que moom sëtu diw la. Waaw, comme kii ci ay tappale kese dong ak teg dil ak teg xel ci la nekk. Yeewu leen, ñii dañ leen di nax, dañ leen di réeral. Surtout nag bu ñu xamee ni, surtout bu ñu xawee njottu ni am na benn politicien boo xam ni bu faloo ci réew mi am na ay idée, am na ay discours am yoo xam ni ay discours am mooy yenn njuuj njaaj yi dina jeex. Exemple, ci la ñu commencé wax seen genre wax yi, parce que ñoom seen pouvoir kenn du leen ko yàqal ñoom. Waaw, ñoom nu ñu nekkee système bi politico maraboutique bi nga xam ne depuis jamonoy Senghor la ba tey, bu ñu sañoon loolu mooy woy dem. Parce que ñoom li ngay dégg ñu naan jàmm, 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 jàmm bi du dara. Ñoom seen jàmm bu ñuy wax nii, jàmm bu ñuy wax nii moom mooy keneen ku wuuteeg ñoom xalaat, beneen politicien boo xam ne exemple bokkul ci système bi wala demeewu leen, kooku bu faloo ñoom seeni nguur, seeni business, seeni société mën na màbb. Ñoom bu ñu lay wax ay fitna, fitna, ñoom foofu la ñuy waxee, mais pas fitna bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere, mooy jàmbaarloo société jàmbaar, mooy peuple bi jàmbaarloo état, fitna yooyu am. Ñoom yooyu ñoru leen de. Bu ñu xamoon ni tey peuple bi bu jàmbaarloo ak état, lu peuple jàmbaarloo ak état, loolu day delluwaat seen maslaxa ñoom, day delluwaat ñoom ci seeni intérêt. Comme loolu ñoom duñ ko tuddee fitna. Comme loolu ñoom duñ ko tuddee fitna. Comme fitna bi ñoom bu ñu waxee fitna rek mooy daf leen a arrangé ñoom. Mooy fitna bi mooy ki nga xam ne yaakaar nañu peut-être bu ñëwee système bi fi nekkoon ñu nag ñuy deal ak yenn politiciens yi di lekk ay milliards, bu ñu yaakaar ne loolu bu amee mën na yàq seeni mbir, su boobaa nag la ñuy ñëw di wax fitna, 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 fitna. Waaye ahlu sunna yi rek ñooy taxaw fii ngay dégg ñoom ñuy demee xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci fitna ci diggante nguur ak état, fitna yi ci war a juddu, di ko leeral comme nuñ ko war a leeralee ngir jëfe xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñi seeni intérêt dong moo leen ñor ak seeni poos. Wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.